Ñii dañoo demoon mécanicien boobu ñu rey fii ci Yëmbal Jóob, ñu doo ko balu ginnaaw. Bal yooyu fan la doon jóge? Armes yi kan moo leen ko joxe? Est-ce que kon armement yi ñu doon dañ fi dugal ay armes fii ci Sénégal te amul réglementaire ak yooyu war ñu koon wax. Bu ñu préparé troisième mandat, on disait que ne dafa am 45 milliards de francs CFA yoo xam ne armes yooyu dañ ko war a leeral fan kan moo ko jënd.
45 milliards.
Eaux et forêts dafa soxla loolu. Xanaa ay gazelle oryx lañ ci rey ak ay gaynde ak ay mbir. Ñu rey nit ñi léegi ñu ne kenn du wax. Ñenn ñi naafeq naafeq goo xam ne dañ naan toog ci plateau tamit suba ba ngoon di xool nu ñuy dénigrer nit ñi. Journaliste bu wax ñu ne da ngaa far Pastef. Chroniqueur bu wax ñu ne da ngaa far Pastef.
Des journalistes partisans. Comme nañ ko doon waxee.
Ñu ne la journaliste alimentaire bu ñu demee xool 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 ba loolu marché wul, ñu jéem a xool feneen fuñ la ko tegal. Waaye xam nga nu ñu koy waxee, dëgg rek mooy mujj. Ma jeexalee ko ci général Martin Faye mi nga xam ne moom, comme ni nga ko waxee léegi, jeex jaar na ci École nationale des officiers de l'école muy ENOA 90. Foofu la daal di jaaree pour intégrer li nga xam ne moom mooy armée. Diplômé de l'école de guerre du Cameroun 2 mars 2021. Toutefois nag gis nañu ne moom la ñu teg mus na jiite GIGN, muy corps boobee nga xam ne moom mooy GIGN, corps d'élite bu gendarmerie nationale.
Oui.
6 bonnes années, maanaam 6 ans, pendant 6 ans moom moo jiite woon GIGN te mosoo ko xam. Loolu wow laa jaaxal, ku mën a jiite GIGN pendant 6 ans te mosoo gis portrait, mosoo gis photom, yow démb nga koy soogaa gis.
Ñu bari ñu bari démb lañ koy soog a xam.
Certes ñeneen ak ñeneen xam nañ ko. Lan moo tax ñu nëbboon ko? Lan moo tax gisuñu compte ak enquête gendarmerie fi amoon ak GIGN yi nga xam ne mi ngi ko doon def ci théâtre d'opération?
Mhm.
Donc on se pose la question, lan moo tax général mi kenn xamu ko woon?
Mhm.
Première mission bu mu amal étrangère ca Guinée-Bissau la woon, muy mission boobee nga xam dañ ko tuppee opération Ngabou pour la restauration de la République contre la force montante du chef de guerre Ansoumana Mané en 1998.
Mhm.
Gis nañ ko tam dem na mission des Nations Unies, nekk chef des opérations de la composante police de la mission des Nations Unies pour la stabilité en République Centrafrique, muy MINUSCA boobee nga xam ne am na ñu ci demoon fan yi, ak mission des Nations Unies pour la stabilisation en République démocratique du Congo, muy MONUSCO, def na fa 2 at. Donc nag wax nañu ne ku am discipline la ak rigueur militaire, ndax gis nañu ne daal compétence yi nga xam ne am na ko, ñu daate nag ab leader bu efficace la, waaye itam bu respecté. Ñu koy ñaanal rek li daloon ka ca des Yàlla bu mu ko dal.
Amin, jërëjëf Ajaratu Ngoné,
Mami, est-ce que di Mami Koor, est-ce que di nga ma may ah Mami Koor doo ma may une minute?
Waaw, jëlal.
da ngay jël une minute, jëlal jëlal.
C'est que li waaw, li ngoone wax man sama daf ma touché.
Oui, allez-y.
Xam nga lan moo xew?
Mhm.
Xam nga fi mu nekk nii, bu ñu indemniser, maanaam ñu ne dañu ndàmp ñi nga xam ne ñoo gaañu woon ci manifestation yi, dafa mel ni li amoon bateau le Joola, beneen bateau dina digaat ci géej gi.
Waaw.
Maanaam ñu ne tey ñi nga xam ne ñoo fi gaañu, ñoo fi dee, dañuy yëkki ay millions jox ko.
Mhm.
C'est beau, mais ki dee moom moo perte.
Mhm.
Mais li nit bëgg ci àddunaam mu ëpp doole lépp mooy ñu jox la justice ba nga yëg ne nit saa bu ñu la tooñee rek ba ñëpp xam ne tooñ ne da nga bëgg yow sa dëgg ñu reconnaître ko, jox la dëgg. Loolu la askan bi bëgg tey. Askan bi dañu leen tooñ. Def leen léegi tey bu général Moussa Fall bu ñu ko bàyyee, bàyyi gars yi doon nekk fii di massacrer askan bi, ñu jël famille victime yi indemniser leen. Léegi ñu toog daal bàyyi mu sedd.
Mhm.
Mais suba bu fi beneen nguur toogee, mais dañ naan nañ maatewaat askan bi, du mujje fen, même bu ñu reyee dañ leen di indemniser rek. Et foofu la mbir bi di dangereux bi. Donc il faut que justice am fii, kenn bañu fi kenn. Xam nga tey am na généraux yoo xam ne ñi ngi fi, kenn tudd leen, mais Macky Sall dañ ko dénkoon réew mi, moo tax ñu di ko tudd. Suñu alal lañ ko def. Général Moussa Fall, gendarmerie tey la ko sax askan bi yëpp. Mais bu njëkkoon da ngay dégg la population civile ñuy tooñ sax naan gendarmerie yi ñoo gën a baax policiers yi, nangam nangam. Mais léegi lañ dem ba yeb gendarme ci réew mi nii, ndax général Moussa Fall dafa def ay pratiques yoo xam ne biir gendarmerie dafa ternir l'image de la gendarmerie. Ay colonel sax jàpp na leen tëj colonel. Xam nga man dama am ay promotionnaires yu nekk biir gendarmerie, man ak moom ñoom ñoo defandoo armée. Ñu si bëri ñoo may woo di mettitlu doxalin bu ñaaw bi nga xam ne général Moussa Fall def na ko ci biir caxat cax. Am na oto yoo xam ne nañ maa ngi demandé OFNAC ak le nouveau gouvernement ñu def enquête. Man information de taille laay joxe, de taille.
Merci.
Waaw.
Oto yi dañ ko may gendarmerie, ñu ne dañ ko jënd, jënduñu ko. Yooyu yëpp ay dóor la. Nañ enquête oto yi gendarmerie mujjee am. Donc général Moussa Fall dafa ternir l'image de la
Lan mooy mooy oto yu rafet yi ñu doon.
Mooy yañ doon défilé, yañ doon défilé wala.
oto yi. Ah mais gel ndaw si ko waxoon du jàppuñu ko. Nu mu tuddati waaye kii?
Waaw, mais mujjee nañ ko bàyyi.
Waaw, mujj nañ ko bàyyi.
Mooy ki amoon problème ak Thierno Ndomba.
Thierno Ndomba. Elle m'a envoyé des documents, dañ leen ko ay dañ xaw ma ay turquie leen ko may, xaw ma ñu ne dañ ko jënd, ay fenu kese. Ndeke mbir yi Ay dóor dafa nekk suuf, maanaam li ñu dóor yàq ko ci alalu askan.
Ah, dóor yi de métti na.
Mbir mi mënta, soxna si, reste impuni à la kulli.
Non, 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 ça ne va pas rester impuni.
Audience publique, audience publique moom, non, audience publique dina am.
Te personne n'a demandé ça.
Bu Tumba Jakite yaa ngi koy wax démb.
Audience publique yoo xam ne dañ koy wane télé, askan bi ñëpp di seetaan.
Tumba ak Marcel nañu def, nañ leen def.
Mais léegi li fi xew nii daal, askan bi amuñu droit xam lan moo fi xewoon ci diggante bi, lan moo fi dañuy affaire day rester impuni.
Waaw.
Loolu mënta nekk.
Na bàyyi sam papa.
Moussa Fall dina répondre de ses actes ak képp koo xam ne tax nga ci mbir yi.
Moom laa lay wax, xoolal yéen conseil
Merci Ibrahima.
Yow da ngay jël une minute jëlal ci Yàlla.
des ministres, bu dee liir ngeen ko, bu dee liir ngeen ko, dafa am lu leen ci rëcc. Cop jox ma ko ma wax leen. Li ngeen di wax ni yëpp conseil des ministres, xam dañu ñëw rek wax ni
Lan moo leen ci rëcc?
Mhm.
dañuy indemniser les familles nangam, mais dafa am paragraphe bu ko jiitu mooy lii.
Indemniser, oui. Mooy lan? Mhm.
Dañ ne le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na renforcement réconciliation nationale ci réew mi
Réconciliation nationale.
Oui.
ba tey daf ko préoccupé, waaye nee na loolu ci li muy jaar mooy lii: justice
Par la justice, dans le traitement adéquat des cas des victimes
Dans le traitement
adéquat des cas de victimes
des événements.
des événements de janvier 2021 à février 2024, notamment les familles endeuillées et les blessés.
des événements de janvier 2021 2024. Mooy ni moom justement parce que xam nañu ni
Xanaa amnistie ba tëb
Tout est
sooy wax
na.
dans le processus, ouais.
c'est ça, c'est-à-dire mënoo wax indemnisation comme ni nga wax ni ay famille ñi seen doom ñàkk seen doom ci ay conditions yoo xamante ni ba tey mu ngi des ci ñoom, ngay xalaat ni il faut nga dem dàmp leen mu jeex.
Mhm.
Non, ñoom bëgg nañoo xam lii ki ko def kan la pour ñu xam ni kii la.
Situer les responsabilités.
Su ko defee xëy na sax situé bi ñuy situer les responsabilités mën na giifal nit ñi.
Il le faut.
Moo tax moo jiitu, c'est-à-dire mënoo wax réconciliation te waxoo justice.
Te waxul justice. Mhm.
Paragraphe bi nag mooy leeral nii dafa jël en compte li ñuy xalaat yépp. On ne peut pas ñu jug nii rek ñu fàtte.
Mhm.
Donc loolu li mu indiwaat mooy ne en réalité li fi jaaroon ci amnistie kon day tëb, parce
Day tëb, tëb na, paragraphe bi tëbal na
Non, daa war a tëb sax.
que parce que parce que fii
ko. Mhm.
Merci.
ak tëbul lii doo ko mën.
Waaw.
Donc le fait que ñoom ñu wax ko day sous-entendre que di effectivement dañ ci dem. Léegi ñu waxaat leneen, il faut ñu xam aussi ni su ñuy wax justice bu ñu tudd benn yoon le président de la république, parce que séparation des pouvoirs la ñu wax. Ñoom ci li ñu war a dañ cay ne ki ñuy xaar kay mooy ki nga tudd sànq, Ousmane Diagne. Maintenant nag xëy na dañuy am agenda, dañuy am timing, parce que tamit bu ñu fàtte dara
Le temps des justice, le temps de la justice, c'est pas le temps des hommes.
ba pare bu ñu jaawale contexte yi.
Tant que changé wuñu le Haut Conseil supérieur de la magistrature, président de la mënoo
Mais ñu ngi ci.
Waa xam nga loolu xam
ko mënoo ko mënoo ba fi ñu toll nii boog day c'est important ñu leeral, mënoo ko ci génne.
effectivement ba ne munoo justement ba tey ma nga doole ja non, maanaam mooy buur di buum mi.
Ministre bi moo ko tabb, mooy tabb procureur, mënoo ko ci génne. Mënoo ko ci génne moom. Waaw, mënoo ko ci génne.
Fii ak yegguñu ci am ay réformes yu ñuy may ñu dagg ko comme ñoom niñ ko proposé ci seen projet.
Waaw, réforme, waaw kay.
Il faut que ñu xam ni mbir yi bu ñu fàtte tey le 24, le 24 lañ ko faloon.
Waaw.
Un mois ci biir un mois génnee ci jour bi ñu ko installé. Depuis boobu ba léegi ñu ngi càmbar pour xool réew mi fan la toll,
Babacar.
Amagul sax un mois nag bi mu jëlee fonction ba tey.
fan la ñu jëm. Ñu ngi def ay annonces fortes.
Waa li Ngoone wax général Martin Faye, lan moo tax nit ñi xamuñu ko ak général Daouda Diop?
Ah ñu
Général Daouda Diop xam ngeen, dama lay leeral rek, maanaam le général Moussa Fall dafa
di ngeen ñu ko wax après, mais li ma bëgg waaw
Dinaa nangu samay un minute.
écarté généraux wu gendarme yi ak ponkal yëpp, daf leen effacé, defar bureau, recruter bandi, ay bandi gendarme ñu koy garder di dox ci li nga xam ne moo ko neex soo ba ngoon.
Un yi ngeen jëloon ci man.
Da kii da nga ko mës a dégg, daf leen noyé.
Waa Ibrahima.
Ibrahima.
Ibrahima ka nga xam ne moom dafa nekk ca Facebook ba nag am na mu duppee boppam.
Mbir yaa ngoog.
Danaa ci ñëwaat.
moo tax ma ni moo tax c'est fondamental. Gis nga, c'est vrai, il faut que dara am.
Maa yónni.
Xam nga mooy lan?
Daf maa yónni noonu.
Des fois damay dégg, du ma tudd sax damay gis des fois gaaw bi, maanaam il faut que ñu am tuuti patience, may fii ak 6 mois maximum un an
Tuddal.
Oui, il le faut.
pour ñu mën a xam réellement actes yi ñuy posé nii ak li ñuy wax ndax ñu ngi ci wala déet.
Ouais. Mhm.
Déjà comme li nga wax ni sànq, li jot a amagum, li ñu gisagum ci ay actes yu ñu posé jëm ña ci ni ñii ka toog bëgg nañoo jox corps projet bi.
Mhm.
Comme bëgg nañ koo jox corps te am na lu ñu tàmbaleegum, nañu xaar ba xam fan lay mujj. Et puis interpellation yi ñuy xam kan la ñuy interpeller fi ñu ci toll nii. Moo tax ma ne la ci côté justice amatuñ lu ñuy wax premier ministre, amatuñ lu ñuy wax président de la république.
Mhm.
Ki ñu dénk jox ko feuille de route mu xam li mu war a def, kooku moo ci war a taxaw te xëy na day am agenda.
Mhm.
Agenda boobu nag ñu ngi xaar parce que am na loolu xamante ne mënut a continuer.
Mhm. Mhm.
Maintenant dinañ def recensement yi war, taxawaay bi war pour xool famille yi, parce que bu ñu fàtte tamit c'est vrai ñi seen bakkan moom mun ñu ko wecceeg
Mhm.
Déedéet.
dara ak ñi ci am ay blessé ak yooyu, mais bu ñu fàtte aussi ñi nga xamante ne dañ leen fekk seen bërëb liggéeykaay, seen yoon nekku ci, ñu yàqal leen ba ñu mujj liñ doon am démb ak barki démb ñu ñàkk ko.
Déedéet. Mhm.
Waa ñi ñu jàpp te
Te ñooñu
Ak ñuy dàq liggéey.
manifesté wuñ, defuñ dara.
te ñooñu moom laa wax nii mooy ñi nga xam te am na ci ay commerçant yu bari yoo xam dañ ci yàqule.
Merci Nabou.
Man xam naa ci ñoo xam te barki Dembo Ndiaye ñu ngi constitué wu dajale maanaam corps yi nga ak secteur yi nga xam te ne ñoom it mbir mi da leen impacté, ñu bëgg a dajaloo xool
Mhm, mhm.
Ñoom ci blessé yi lañ bokk.
def, waaw, xool def benn état des lieux, def évaluation pour.
Wala.
Pour accompagner initiative yi nga xam te nguur gi am na ko pour xamal leen ni ñun kat ñu ngi nii, lii la.
Yow ci blessé yi nga bokk.
Su ko defee yooyu buñ ko boolee, ñoo xam ñan la ñu mën leen indemniser. Mais ci biir loolu yëpp, justice def liggéeyam pour que plus jamais, plus jamais dans ce pays que li ñu jot a traversé depuis 2021 ba 2024 ñu bañ ko dund. Loolu moom, forcément il faut qu'on situe les responsabilités. Ma ànd ak yow ci li nga wax, bul fàtte ne président de la République dafa am immunité pour 3 ans. Te mënoo ko toppee lu dul haute trahison. Lan la ñu ngi koy wax, te mën na ëpp sax loolu immunité. Wax ji mooy nan la ñuy def ba nos chefs d'État mën a responsable de leurs actes, comme ni ñu ko di gisee ci yeneen réew yi. Gis nga fi ay présidents yoo xam te ne dañ leen a, mais Afrique du Sud fii Jacob Zuma, boo demee Brésil Dilma Rousseff, boo demee feneen ak feneen ak feneen, ay présidents yoo xam te ne dañu xam ne ñii kat ci exercice seeni fonction am na ci loo xam ne jàpp nañ seen responsable engagé na, ñu topp leen. Pour man bokk na ci réforme ñuy indi ci wàññi doole président de la République, ñu xalaat ci fexe mu doon koo xam ne dafay responsable de ses actes, nga xam ne saa yu wàccee am nañ possibilité ñu topp ko.
Ah ça, il faut. Ouais. Pas que lui d'ailleurs, tous les chefs d'État africains là.
Pour man loolu aussi dafa war a bokk ci li nga xam ne dañ ko xalaat.
Bah ouais.
Su dee loolu amul, en l'état actuel amul benn président bu fi wàcc nga topp ko, sauf que 3 ans
Immunité bi ñaata ñaata année nga wax?
3 ans.
mën na ko ëpp sax.
Waaw, 3 ans la wax. Président Macky Sall kon am na 3 ans d'immunité.
Yàggatu.
Ah, d'immunité de fi ñu ci toll nii, waaw.
Waaw, 3 ans. Diomaye ñaata at lay def?
Waaw, dina def 5 at,
Mandaawam juróom. Bu 3 ans yi jeexee, ñeenteeli at bi balaa muy dem na ko woo mu wuy si.
dina def 5 at.
Waaw, parce que tamit ñi ñuy tudd nii yëpp naan peut-être mën nañoo laale ci mbir mi, ci li nga xamante ne moo fi jot a xew.
Loolu am na solo ñu bàyyi ko xel.
Mënuñ leen a tudd nag te duñ tudd le président Macky Sall.
Ah, moo leen jiite.
Mais justement, mais ak doole ji mu
Na bul di yéex a
Li
amoon,
wax, bul di yéex di wax.
ci ëpp moo leen nommé, décret moo leen fal wala moo leen teg wala mu tabb leen.
doole ji mu amoon yow, mais bul fàtte ni do waaw moom laa lay wax nii, bul fàtte ni décret moom moo
Moo koy signé.
Mooy signé, wax dëgg Yàlla, moom rek moo am prérogative.
emploi civil et militaire moom mooy tabb sax. Et puis bu leen fàtte ni moom la ñu fal, moom bi muy dem di laaj réew mi am na ñu mu àndaloon gaa, waaye moo jiitu, moo ne mën na, ñu jox ko, mu ne ñii laa ciy àndal, ku ci nekk mu am fu mu la teg.
Moom mooy conduire politique état bi sax nag, wax dëgg Yàlla.
Mais bu ñu ko war a évaluer, pourquoi les diables ñuy évaluer des ministres, di directeurs généraux, ñu bàyyi ki nga xam ne moo leen fa teg?
Mais gis nga
Waa léegi Nabou,
Moo tax ma ne la dafa am d'abord bu ñu def
Waaw, waxtaan bi dafa
li mu wax nii, xam nga lu koy firndeel.
la charrue avant les bœufs.
mais il faut ñu dem ci beneen point oui.
Am na loo xam bu ñu ko bëggee dafa am fu muy tàmbali.
Balaa ngay dugg ci fond bi, may ko moom du daaneel.
Moo tax gis nga réforme yi, barki Yàlla dafa yegg, gis nga dafa
Gis nga dossier bi gën a soxal président de la République pour l'instant, dossier
Mais yow ci impunité,
yegg.
Daaneel, daaneel daaneel.
3 ans d'impunité yi nga xamante ne moom la am Ibrahima, dossier yi nekk CPI mënu ko mënuñ ko ci topp wala 3 ans yi dafa laalaale CPI.
Ngoone sage déggoo li ma la, déggoo li ma la xoola haute trahison. Ismaïla Madior Fall damaa toog ak moom, waaw, fa laay daane rek jox ko
Xaaral xaaral, mu tontu ma, s'il te plaît. Voilà.
Xam nga boo violé constitution bu Sénégal, constitution bi
bis. Waa demal
Waaw.
boo ko violé rek haute trahison dugg na. Te Macky Sall dafa violé constitution bi.
fan.
Mais Macky Sall violé wul constitution bi mu reporté
Élection yi.
Les élections.
élection yi. Mais c'est des faits réels.
Oui.
Pa Ousmane, yow ci dëkk bi nga dëkkee.
Non, man dama lay laaj pour nga wax, xam nga wax sànni rek, mais nga wax fii la.
Wala bëggoo mag wala bëggoo ñu jàpp Macky Sall.
Muy ma du bëgg-bëggam de, askan wi ñoom ñoo am,
Déet.
Askan bi
ñoom ñoo ko bëgg.
C'est-à-dire gis nga Ibrahima,
man ñaata nit ñoo may woo chaque jour que jëfee pour ma waxal leen lii.
Waaw,
Ibrahima, ban naa
Ibrahima, Ibrahima,
bàyyi ko, xaaral mu wax, xaaral mu wax, xaaral mu wax.
Mais ma daaneel si bu ma dagg
Ibrahima, non, dama lay dagg, dama lay dagg Ibrahima,
Bu ko dagg, bàyyi ko mu eggali.
bu ma artu
tey
daf ko
bu ma artu góor
dama koy dagg.
Non, Pa Ousmane, maa la ko ñaan, bàyyi ko mu wax.
gu ba.
Am nga chance.
Waxal.
Xam
Waxal.
ba dafa boy.
nga ñun
Gërëmal jigéen ñi.
Waxal.
soxla askan bi rek lay jàpp
Yéen ñaar ay
Waaw.
te askan bi ñoo ñuy tegal.
xarit ngeen, ngeen di ci dugg.
Non, moom sama
Vous êtes de bons amis, machallah.
Waxal rek.
mais moom bi ma nekkee Mali moom dafa daw, mais Ngoone daw.
Waaw, man moom daw ma moom.
Ngoone moom daf ma doon woo di
Mais yow kaay ma wax la
Waaw, waaw, man
ma nemmeeku moom.
nag, yow sa Mali bi dafa
moom duma daw.
Yow kenn
Non, moom ah.
neexoon. Yow sa Mali bi ak mbuusu cere bi, loolu jar na 14 milliards.
Non waaye non. Mais Passepartout fu mu nekkoon bi ñu may jàpp?
maa ngi woon fii.